Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yow mi am oto bu rafet lool ta baax, nga bëgg Yàlla sàmmal la ko, aaral la ko ci accident yeeg lakk yi ak mbooleem xeeti yàqu-yàqu yi, defal lii. Dangay bind aaya yi te mooy: wallahu min waraihim muxiit, bal huwa qur'aanun majid fi lawxin mahfuuz. Mi ngi ci suuratul Buruuj ci ñetti aaya yu mujj yi, te mooy aaya 20, 21 ak 22, muy verset 20, 21 ak 22. Ñaata yoon nga koy bind? Juróom ñaari yoon. Juróom ñaari yoon muy sept fois, nga daa di koy takk ca oto ba wala warwaay ba. Inchaa Allahu rabbi, Yàlla dina la ko sàmmal, aaral la ko, protéger la ko, sécuriser la ko ci accident yeeg lakk yi ak mbooleem xeeti yàqu-yàqu yi ak jéey yi. Mbokk yi, nañuy aaru, di sàkku ci Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm ñu, sàmmal ñu suñuy njaboot, suñuy dëkkuwaay ak suñuy waruwaay ak mbooleem lu ñuy jariñ àddina ak àllaaxira, ndax Yàlla rek moo mën a sàmm, Yàlla rek moo mën a aar. Kon nag mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci suñu chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fii la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.